Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulil karim sayidina Muhammadin makki wa ala alihi wa sahbihi mayamin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara waat bu baax baax, di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Sixaar ila jinaanillahi bil anhaar. Incha Allah tey ñu fas yéene dugg ci buntub laab. Ci la sëriñ bi war a dugg jàngale ko lan mooy àtte ba, lan mooy taxawaayu ci ku ko nanguta def. Gannaaw loolu it dana ci teg bunt bu am solo ci ñaax nit ñi wala soññi leen ci ñu farlu ci xam seeni farata, xam lu seeni sunna te bañ caa sàggan. Mooy dog bi ngay gis ci gën ci après. Kii bu am solo la, bu mat a xam la, lu ab soññe la boo xam ne mënta ñàkk. Gannaaw laab kii dana ko ci teg. Kon gannaaw ba kii bi dafa xaw a gudd, ñu dugg ci directement rek. Mu ne faslu li ab teexale la fi tahaarati ci laab. Nee na dog bi da ciy jàngale wàllu laab. Inna tahaarata naga laab la day naa fi ñun Malik, waa Malik, wajaba war na zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak sunna wa ijmaan ak dajeeg fóore yi sabat sax na. Man na yes naa def taqdim it ne inna tahaarata naka laab wajabat war na la day naa fi ñun waa Malik. Waaw, ba pare it indi ne sabata sax na zikran ci tuddug alquran wa sunnatan ak sunna, ijmaan ak dajeeg fóore yi. Mu ne kon laab ab atem mooy ci mazhabu Malik lu war la, waajib la, lu obligatoire, lu mënta ñàkk la. Bu la jàpp waree nga jàpp, bu la sangu farata waree nga sangu farata, bu la tiim waree nga tiim. Dégg nga, loolu mënta ñàkk, dafa war. Ndax nee na alquran daf ko tudd, sunna tudd ko, boroom xam-xam yépp yi dëppoo ci ne laab farata la, lu mënta ñàkk la. Ndax alquran jàngale na jàpp, ida qumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum, ba mu jeex. Yonent bi jàngale ko ne ku jàpp ku maanaam ku julli te amewoo ak laab, sa julli baaxut. Boroom xam-xam yépp yi dëppoo ca. Moo tax kon lu war la. Léegi nag taarikuha aji bàyyeem bi xayri usrin ci lu dul ngànt xilaa joj xelleef na ko, xel loof na ko, mooy nangu nañ ko ci xel. Yuqtalu def na ko rey xaddan ci reyu géttan doona kufrin ci lu reyu kéefar fanqilaa xellul. Ki nga xam ne dafa bàyyi julli, lànk ne duma julli, ñu ne ko waa yow lu la tee julli, ndax danga am ngànt? Mu ne man daal awma benn ngànt, wala bu amee ngànt yi ngànt la nekkul ngànt lu xel nangu, nekkul lu woyof la. Nga xam ne moom daal moo lànk rek ne jàpp daal warut, wala sangu warut, wala tiim, wala laab daal warut rek, wala mu lànk ko def, nee na kooku dañ koy rey. Waaw, nga xam daf ko lànk def, nee na kooku dañ koy rey. Waaye nag buñ koy rey dañ koy teg ci ne rek moom dafa am atteb lislaam bu mu bañ te loola nekk lu mënta ñàkk. Waaye duñ ko rey mooy ci xaddan bi mu wax, ci géttan bi, dégg nga, sanction la rek. Waaye du ceegi ne rek dañ koy rey reyu kéefar, nga xam ne dañ koy rey ba pare jàpp ne du ab jullit. Waaw, nga xam ne sang gaag sàng gaag jullee gaag suul ci armeelu jullit ak yooyu yëpp duñ ko def. Déedéet, nee na kii moom kaawam demewul noonu, dañ koy rey waaye nag teewut ab jullit la. Waaw, dañ koy rey mais teewut ab jullit la, danañ ko sang, danañ ko sàng, danañ ko suul ci armeelu jullit ña, lam lañ soxla la ñuy defal ab jullit lépp dañ ko ko defal. Lu tax mu ne ki nga xam ne dafa lànk ne du laab, kooku jëppeetuñ ne kuñ war a bàyyi noonu la, waaye dañ ko rey. Lu tax loolu? Mu ne is ngir asalaatu julli laa tatimmu du mat abadan ba faaw illa biha ndare ci laab. Gannaaw ba loolu am na nag, kon wujubuha waram nga ba daa feeñ na xataan ci lu dog. Ndax nee na julli mënta mat te laaboo. Kon boo làkkee laab Boo lànkee ne doo laab, la muy tekki mooy kon da maanaa dangaa lànk julli. Waaw, loolu kese lay tekki. Boo nee laabuma, ça veut dire que mooy julliwuma. Ndax léegi ndax lan? Boo laabut, boo jullee julli ko du baax. Boo laabut, boo jullee julli ko du baax. Kon laab sart la ci wérug julli, sart la ci wérug julli, sart la ci tax ci liy tax julli gi baax, julli gi wér. Kon mënta ñàkk. Kon boo nee ne duma laab, ça veut dire que mooy duma julli. Moo tax boo nee duma laab, ñu war laa rey. Waaw, ndax ku julliwu dañ lay rey, duñ bàyyi ba maanaam loolu jërul yegg. Léegi ku julliwu dañ laa war a rey, nga ne man duma laab, te duma laab ça veut dire que mooy duma julli. Ndax léegi boo jullee te laaboo, julli ga baaxut. Kon boo bàyyee bii rek, atteb ka bàyyi bale lañ lay jox. Dégg nga? Kon laab mënta ñàkk ci julli. Wala bu julli mënta wér te la te jàppoo te laaboo daal ci gàttal, te laaboo, parce que laab moom dafa yaatu. Kon boo lànkee laab rek, ça veut dire que da nga lànk julli. Moo tax kon dañ lay rey. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu. Bu ko defee buñ ñëwaatee ñu indi bunt bi mu beru. Bu ko defee ñu bañ ko booleeg wàllu laab gi, parce que fii lu spécial lay wax, loo xam ne moom waxi boobu waxi kii la, maanaam soññee la rek ci nit ñi farlu gu ñu war a farlu ci xam lu seeni farata, jàng xam seen diine, xam sunna yaag la ca aju. Dana ci jàngale waale it wàllu sangu farata, incha allah. Bunt bu xaw a gudd la, waaye dafa am solo lool. Voilà, kon mën nañ ko beral buntu boppam, waaye na suba danañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon ñi ngi yem foofu di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.